Binano dondi me jomana gavavari telvafke panan vale.
Le 13 août ak Jamaïcain Jam Production indil ñu combat bu neex dox ci diggante Baye Mandione bu Thiaroye ak Bébé Diène bu écurie Soumbédioune. Combat boobu noo ko gisee?
Waaw, ni ma ko gisee mooy combat bu neex la. Muy xale boo xam ne dafa gëm boppam moom itam, malgré temps yii passé amoon na fi ay jafe-jafe, mais àdduna ak loolu moom moo ànd. Waaye ku ne gis na ne bëre simple bi def na ci ay jéego, parce que ci bëre simple bi ci la daan Reug Reug. Lambu dóor bi tamit mu ngi ciy def ay jéego yu am solo. Mu nekk xale boo xam ne Baye Mandione nag gëm na xale bi mën na ko daan. Baye Mandione nag moom mbër la moo xam ne dafa toll ci war di bëree expérience, mais gis naa ne ay combat am li koy ñàkkloo, dafay yaakaar ne ba muy départ carrière am foofu la toll ba léegi. Or fukk bi mu doon indi, or que foofu dépassé na foofu noonu, dépassé na foofu.
Carrière moo toll bëri expérience.
Merci beaucoup. Carrière am dafa toll foo xam ne instant bi dafa war di bëri expérience, mais bañ di ñëw ne damay xeex, damay bëre comme ni nga daan def au début. Parce que tey bi ngay gën a nekk xale, am na foo xam ne buñ la fa àggee sa xale mun na tax nga génn fa. Mais boo jëlee yenn mag yi encore ak poids bi mu yore, xale yi ni mu leen di bëgg a dumaa noonu, suñu ko àggee fenn fi balaay lijjanti ba génn fa dafay daanu. Donc tey moom expérience la war di ñëw di teg xale yi, di leen nax, di leen daan, parce que Baye Mandione dafa mën bëre, mais fugg bi muy bëreel moo tax ay combat yu bari mu koy perte. Na wàññi ëllëg boobu noonu, xam ne tolootul foofu moom. Tolootul foofu, parce que gis nañu fi ay combat yoo xam ne bëre na ko, ay combat yoo xam ne bi muy gën a nekk xale ko ak nañu ko fu sori foo xam ne fi ñu koy ak léegi muy daanu, taa boobu daaw fa daanu. Gis nañu moom Modou Awa, combat bu metti, combat bu metti la ñu bëre ñoom ñaar. Taa boobu noonu ay combat yu metti ñu koy ak fu sori muy lijjanti ba génn. Mais moment bi dafa war di teg expérience, parce que ay génération am instant bi mënatu fa bëree. Ay Balla Gaye ñee la, ay Eumeu Sène, ay Gris Bordeaux yi ñooñu. Instant bi nii làmbam fi mu toll instant bi nii mënatul bëre foofu noonu. Xale yi lay mën a bëre, mais xale yi nay teg expérience te bañ a xadar bu metti bi. Jéem a xool xale bi nan laay naxe ba daan ko. Bu la xale bi indilee xeex, yow nga négocier, jéem a xool nooy indee bëre nax ko daan ko. Mais bëgg a ñëw ne man fa ma toll woon ba may am ay 25 ans foofu laa toll, non, demewul noonu. Te mi ngi bëre xale bu doy waar. Bébé Diène xale bu doy waar. Merci beaucoup. Xale bu doy waar, gëm boppam, mën bëre. Ku dem ba bëre Reug Reug ci bëre simple nga daan ko, kooku mën ngaa bëre. Te gis nañu dernier combat bi passé nii, moo Gàkku 2 ak son yi fa am yëpp moom moo ko def. Gàkku 2 daanaka dafa doon moytu rek, booy bee song mooy créer ak affaire muy lijjanti ba rëcc. Donc tey na gëm ne combat bu mu am combat bu doy waar la am. Te nag Yàlla may na ko chance, macha Allah, Yàlla na ko jig moom Baye Mandione. Yaakaar naa avant corona bi Baye Mandione carrière am ba léegi maa ngi ko seetlu mosul def année balance, moom chaque année dafay bëre. Macha Allah, Yàlla na ko jig te mu gën a yokk. Mais conseil bi ma koy jox, na bàyyi fugg bi tey bëre xale yi, expérience foofu la toll.
Tey gis nga bëri na xoyantaan arène nationale, door ko mu daanu, jóge fa jël Zarko, Zarko daan ko, mu jóge fa dem Gambie, non Kaolack, bëre fa ak Bébé Saloum, ñàkk combat bi. Tey mu tourné jël ki nga xam ne mooy Bébé Diène, xale la, ndaw na, ndaw la te lamb soxla na ko. Tey moom mi nga xam te moo ko jiitu ci lamb, nan la war a ñëwee bëre xale bi nga xam te ne bi mu ngi ci yoon?
Mooy li ma la wax nii rek, parce que mook Zarko mook Bébé Saloum gis nañu combat yi, ay xeex lay ñëw de, na bàyyi xeex bu metti bi encore, na bàyyi xeex bu metti bi encore. Ne moom ni muy xeexee ay laaw lay sànni moom. Bàyyi ma ñoon dóoral ma dóor lay def. Ku ne gis na ay combat dóoral ma dóor la, loolu la def ak Gris Bordeaux ba jël coup erreur daanu. Combat bi ñu koy daan yi coup loolu lay def, day ñëw sànni laaw, gars yi jàpp ci suuf, jaar ci poqtaan yi, àgg ko fu sore balaa muy lijjanti ñu daan ko. Na bàyyi loolu. Mais man mënuma comprendre ngay bëri ci benn action ñu la ciy daan nga continuer ci loolu. Bàyyi ma njoon, man sama ak Zallo may wax ak yow, dama ne njoon del bëri expérience bi te bàyyi fugg bi, tolootoo foofu. Expérience nga war di bëri xale yi, di leen nax, di leen daan. Mais comme ni ngay bëree nii, boo nu continuer à tout moment booy mën nañ la daan, waaw.
Kon daal dafa war a ñëw déglu booy bi, bàyyi ko combat bi.
Loolu la war a def. Bu booy bi déglu ko, xool booy bi, jéem a ko jaay expérience, jéem ko bëre daan ko. Parce que léegi làmb ji duma fi mbër yombatul. Parce que gars yi dañuy xool boo bëree ñaari combat, ñetti combat, entraîneur yi ak booy da say vidéo day daw, dañuy xool ni ngay bëree, jàngal teg say vidéo di ko xool, di ko xool. Léegi nag bu boobaa pour nga dóor raar nga gisate ñu duma fi mbër. Raar na nga gis combat ñu dumaati fi mbër duma yu métti yooyu. Mais bu gars yi ci bëri la ñuy gën a liggéey pour daan la. Donc tey Baye Mandione ci loolu la war a liggéey. Et puis dafa toll sax nag, parce que tollootul foo xam ne day ñëw di indi ay bagaar bagaar yu métti yooyu.
Dafa war a ñëw xool booy bi, bëre moom ci teg ay tey, jéem ko jaay expérience, daan ko. Bébé Diène, yow itam da ngaa nekk ci yoon, nga daan Baye Mandione, da lay ubbil buntu yu bari, parce que Baye Mandione ku bëre ponkol yi ngay gis fii ñëpp, daanaka bëre na ak ñoom, bëre na ak Modou Lo, bëre na ak Papa Sow, bëre na ak Boy Niang, bëre na ak Gris Bordeaux. Donc tey koo nga daan ko ci sa palmarès, lu am solo la, da lay yokkal lu bari. Ku daan Baye Mandione, daanaka ñi lay mën a tee bañ dootul bari. Da ngay mën a dugg ci poulu ñoom ay ñoom Moussa Ndoye, génération bu da nga fay mën a dugg. Donc tey da nga war a góorgóorlu, gëm sa bopp, liggéey ne dama Baye Mandione mi dama koy daan, dafa nekk sama yoon rek, dama ko war a daan, fi ma teg sama bët dafa sori. Te am nga bëre bi, am nga encadrement bi, parce que booy kaay rek ku ne xam na ko, xam naa ko bu baax. Booy kaay rek ku mu nekk sa ginnaaw nga déggal ko, mu sant la li mu la sant nga def ko, Yàlla mën na laa dimbali.
Ba tey même li ci Baye Mandione dafa mel dafa nekk tamit ci Bébé Diène, muy fugu. Dañuy gis Bébé Diène tamit dafa mel luy bëre fugu, comme diggante ak Baye Mandione, ndax fugu la war a indi wala doole la war a imposer wala lan la war a indi?
Non, technique la war a indi, technique moom la war a indi, parce que boo xoolee li nga wax noonu, dama koy d'accord ak yow, parce que tey combat am ak Gàkku dafa dépassé énergie bu bari. Boo xoolee da ngay gis ne kii dafa sonn, dafay force ba da ngay gis ne dafa sonn. Après ñu seetaan làmba ji lépp, xam nañ ne booy bi finalement dafa mujjee sonn. Xëy na Gàkku bu ko ëppoon condition bu bari, dox ci comme force ko sax mën na am dara, mais Gàkku tamit dafa nekk rek taxaw, lu booy bi def mu yàq ko. Donc tey làmba soo bëree bëree bëree, ki ngay bëree bëreewul, da nga war a jéem a xoolaat ne noonu looy def, jëlaat sa temps te di jàpp di bàyyi noonu. Boo amee benn technique bu baax, da nga koy jéem a assurer pour nga daan. Mais lam fii, lam fële, lam fële, loolu baaxul. La làmba boo amee action bu baax, da nga cay xaru, xool ni kii ni ngay def bu pour daan waa ji. Mais laal fële mu rëcc, nga laal fële mu rëcc, laal fële mu rëcc, bu yaa mooy loolu, da ngay dem ba sont doo def dara, waaw.
Nee nga Bébé Diène bu amee ndam ci combat bi, fi mu ko mën a dugal bari na, mais tey kii di Baye Mandione bu perte combat bi, lan la ko mën a yàqal ci carrière am?
Waaw, xam nga Baye Mandione ku mu mëj a bëre Zarko.
Bébé Saloum kaw la quoi.
Ak Zarko, mais ñoo raw Bébé Diène. Kon daanu foofu moo tax mu jël Bébé Diène. Bu daanoon ñooñu kon peut-être day bañ. Kon nag bu ko Bébé Diène daanu, na jàpp ne moom itam day gën a wàcc rek. Waaw, mu ngi noonu, mu ngi noonu. Te dafa toll làmb ji, dafa am xele yoo xam ne instant bi nii dañu nekk ci yoon di dem. Ku mel ni booy Ada Fass, instant bi ci yoonam la nekk di dem. Bari na ay xele yoo xam ne instant bi nii daan nañu ba war a bëreeg yenn gars yi, te ñu ngi ci yoon bi dem. Donc nag boo bañee bëreeg ñooñu, da ngay jéem a daan booy bi, jéem a demaat tuuti benn pas ci kanam.
Tey bu ñu xoolee ñoom ñaar, ku ci nekk sa tàngooru yaram, fugg bi ngay dégage tey, combat bi jàpp nga dina nekk combat bu yàgg, bu diire wala?
Non, mënul, parce que Baye Mandione, man dama ne malgré maa ngi koy conseil nii rek, mais man dama gëm ne lii bu ko doon dañ ci moom, dañ na bu yàgg, parce que depuis mu commencé carrière am ba léegi loolu lay bëree. Donc tey pour mu bàyyi loolu du yomb. Te ci loolu noonu nag moo tax booy bi tamit ak xeex bi muy xeex, ñoom ñaar ku nekk mën nga ci dóor sa morom, bu daanu sax mën na kaw nga dem dal ci kawam.
Mën na ci am.
Ah mais bañ a ba ñoo bokk nu ñuy xeexe. Kii danaan dóoral ma dóor, kii naan dóoral ma dóor, te dóoral ma dóor moom foo ko fekk, kenn ku nekk ci moroomam rek mën naa encaisser coup erreur. Xeex bu jaarut yoon moom, xeex bu désordonné moom, ku ne mën na jël ko bu coup erreur.
Ndione tey bu ñëwee ni xale bii kat li ma ko sutee wala li ma ko jiitoo ci biir làmb, ki war ma taxaw ak moom ba ko dox ci kawam ba ko humilier, ndax du am déception?
Da koy am, da koy am. Mais Ndione loolu lay def, daanaka combat bi loolu lay def. Day ñëw dox sa kaw ne dama lay duma, gars yi jaar ci falaay ak ko fa sori balaa muy lijjanti ñu daan ko. Loolu chaque jour combat am noonu lay demee. Donc tey loolu nag mënoo di daanu ci benn façon te ne doo ko bàyyi, da nga koy jéem a bàyyi, seet leneen, jéem xooli leneen.
Tey promoteur bi ko tëgg muy xale di mag, xale mag la muy Jamaïcain, tey loo koy wax mu nekk ndaw décroché combat bu mel ni?
Li ma koy wax di ko encouragé rek, xam ne xale la, mais mi ngi tëgg ay combat yu am solo. Combat bu mu tëgg booy boobu noonu, combat bu neex lay nekk, dina am mbooloo. Xaw ma kan moo nekk ci ginnaawam, mais ay communication yu garaaw lay def, parce que gisaguma benn yoon mu tëgg làmba joo xam ne amul mbooloo. Xaw ma Baye Mandione ak booy Gambe bi, gis nañu combat bu kontaan, combat bu rëy la, combat bu neex. Donc li ñuy def mooy ñaanal ko Yàlla rek, Yàlla jàppale ko, di ko wax ne fi mu teg tànkam foofu la, na continuer ci lancé boobu.
Drapeau Mansour Ba bu Père Ba.
Père waa jàmbaar Mansour Ba, loolu combat bu drapeau bu rëy lay doon, parce que Père Ba ku ne xam na ko li muy def ci làmb. Père Ba nekkul ne mbër yi mu nekk rek lay jàppale. Père Ba mbër yëpp lay jàppale, ku ci am combat. Kon kooku làmb la fi nekkal, nekkalu fi benn écrit, parce que bu doon loolu rek danaan Papa Sow moo ma intéressé, ci laa yem. Mais dégg naa ay booy yu bari nekkuñ ci écrit boobu te dañuy bëree daan di gërëm Père Ba. Donc kon combat la boo xam ne mbër yi.
Ak supporters yi dañu war drapeau boobu noonu, dañ ko war a delloo njukkal, ñëpp ñëw seetaan si. Mu nekk combat bu réussir, loolu rek lañu ko mën a fayee. Mu xewle, gars yi ñëw jàpp ci comme ni muy jàppale yeneen écrit seeni mbër. Père Ba nit la koo xam ne vraiment day développer làmb, day jàppale làmb. Dañuy ñaan Yàlla rek mu nekk combat bu réussir, ouais.
Zal, kontaan naa ci yow.
Maa gën a kontaan ci yow, mais du ma tàyyi di ko wax. Ku mel ni Kandji ak Kéba Kanté dañu nekk samay waay, nekk samay xarit, nekk ñu ay ñu baax ñoo xam ne nag ci làmb la ñu nekk di jàppale làmb. Jëriñoowuñu làmb, mais dañuy jëriñ làmb. Merci beaucoup. Donc dama leen di ñaanal Yàlla rek, Yàlla gën leen jàppale ci barke Seydina Mohamed. Sa waay tamit Dembale, sama waay la, sama xarit la, yàgg na. Moo tax mënoo leen ma woo rek ne dañuy def ak yow interview, may am dara lu ma ci wax. Damay leen di jël, defal leen li ngeen bëgg. Li ma wax nag, bu dee def naa erreur, maa ngi jéglu. Lu ci baax nag Yàlla la. Maa ngi ñaan Yàlla encore une fois, Yàlla def jàmm ci Sénégal. Te mbën mi am ni xale yi di dem, nañu jéem a bàyyi mbënn mi, nañu bàyyi.
War nañ cee wax de.
Man dama gis ne bu dee ay dee nga ci am, xale yi war nañu delloo seen xel, ñu toog xaar, jéem a góorgóorlu, seet beneen yoon. Ku jéem a am dara loo def, nga jéem a jaar ci yoon bu normal bi, parce que fii Sénégal fépp ci ñëpp la méttee. Ku njëkk a yuuxu rek da ngaa ragal. Su ne képp kuy jël gaal di dem, jàppal ne bàyyi nga say moroom yoo xam ne peut-être li nga dund bay dem noonu, dund nañ lu ko ba nga pire te ñu ngi fi. Donc te Yàlla na Yàlla def jàmm ci Sénégal, suñu Sénégal jëm ci kanam. Allez, merci beaucoup.
Sitwen binanu dondi me njomana